Ñi ngi jégalu, xam naa dafa dagg sama espace téléphone bi la, mais ñoom gëmoon nañu Yàlla subhaanahu wa taala, ne Yàlla am na, yéefaru démb yi, ndax Yàlla mi ngi ñu koy nettali ci Alxuraan. Yàlla mu ne: wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la yaquluuna Allah. Ñoom yéefaru démb yi, soo leen laajoon kan moo sàkk asamaan ak suuf, ñoom duñ ci werante de, dañ naan fa sa yaquluuna lillah, lii de Yàlla moom moo ko sàkk, Yàlla moo ko sàkk. Waaye comme na ma ko waxee woon, ñoom jàpp ñu woon ne Yàlla mën na lépp, moo taxoon ñu wut yàlla yu baree baree bare ci Kaaba ga, soxla bu ñu am ak Yàlla bañ koy diis. Léegi yow nga nekk ne tuddoowoo jullit ba pare, yow buñ la laajee ku moom asamaan, ku bind asamaan, nga ne sama sëriñ. Ndax sëñ Modou Kara dégg nañ ko mu wax loolu, mu ne asamaan si Yàlla sëriñ bi moom moo ko bind. Allahu akbar, subhanaka, hada buhtaanun azim, li ay kàcc la. Kon yow yëfaru démb yi ñoom ñoo gën a comprendre sax baat bii di laa ilaha illallah ñi nga xamante ni ñooy tuddoo jullit tey. Ndax yëfaru démb yi ñoom, wa may yudabbirul amr, Yàlla nee na boo leen laajoon kan mooy soppax ndax ndar mil mi di indi guddi ak bëccëg ak yu demee noonu, jant beeg weer wi, taw, naaj, ñoom dañuy wax ne Yàlla la. Te naka noonu tamit ñoom bu ñu nekkoon ci biir géej am ay jafe-jafe, moo xam ci ngelaw, moo xam ci vague géej yi, ñu jàpp ne ñoom dañ fay des, Yàlla lu mu wax? Ah, wa ida rakibu fil fulki daawu llaha muxlisina lahu diin. Ñoom de bu ñu nekkee ci biir géej gi dañuy woo Yàlla, sellalal ko diineem bi, Yàlla la ñuy woo, Yàlla kase. Falamma najjaahum ilal barri ida hum yushrikuun. Yàlla nee na ñoom suñu rëccee nag ba génn ca géej ga, tàmbalee bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye xoolal maal asaf jullitu tey ñuy tuddoo woo jullit, ñoom ci nama jamonoy naqar dañuy bokkaale Yàlla, jamonoy mbégte dañuy bokkaale Yàlla. Da ngay gis koo xamante Yàlla da koy wërsëgale doom, wërsëgale ko alal, wërsëgale ko kër, waaye buy sant keneen lay sant, jërëjëfe sëriñ diw. Naka noonu bu duggee ci jafe-jafe ba nekk masalan ci secousse oto wala géej wala feneen, sëriñ lay woo, cheikh nangam nangam. Kon yëfaru démb yi ñoom ñoo gën a comprendre sax tey ñu tuddoo woo jullit baatu laa ilaha illallah. Léegi yow naka nga waxee laa ilaha illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, amul kenn ku yore njëriñ.